Bu ko dindee dindi ay alxuraan.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar bu wér a wér Sophie, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax, di jégalu bu baax.
Macha Allah, ñu ngi leen di jégal. Donc tey encore une fois j'ai la chance de rejoindre.
C'est gentil, merci beaucoup.
Donc dugg ci discussion bi, l'autre jour j'avais appelé.
C'est vrai.
Donc j'avais commencé à développer, malheureusement affaire bi dafa coupé woon.
C'est vrai.
Donc voilà, yéen a ngi abordé waat thème bu am solo. Macha Allah. Donc comme ni ngeen ko waxee, li ngeen fi wax yëpp dëgg la. Donc ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, macha Allah. Donc en fait, bon, man à chaque fois quand j'appelle, c'est juste pour redresser un peu par rapport à certaines choses que j'entends et qui sont fausses. Donc par exemple, j'entends une dame parler de pédophilie. Donc je l'invite simplement à aller revisiter les dispositions du code pénal, nan la ñu définir pédophilie. Donc may jigéen mineur, kilifa wala góor, nekkul pédophilie. Donc je l'invite à aller voir l'article 320 du code pénal sénégalais. Donc dina xam lan muy pédophilie. On nous parle d'attouchement par rapport à la pédophilie, par rapport à des techniques utilisées, mais kenn waxul que ne tey jii boo takkee jabar mu nekk mineur, da nga nekk dans une situation de pédophilie, parce que c'est le code de la famille même qui le prévoit. Mu ne le mariage doit être contracté entre un homme et une femme. Bi muy wax góor dafa ne 18 ans au moins, bi muy wax jigéen dafa ne 16 ans. Ñu dem plus loin dans le code de la famille, ñu ne la lan? Ñu ne la si le mineur a moins de 16 ans, wala préciser wuñu foofu noonu sax, bi muy wax 16 ans la ne mun na am dispense de la part du procureur, maanaam bu dee jigéen bi am na moins de 16 ans, mun nañu am dispense que ñu maye ko mu takk, ñu takk ko. Waaye mun nañu maye aussi également une fille boo xam ne dafa am moins de 16 ans, bu dee y a un consentement de ses parents. C'est important. Allez revisiter les dispositions du code de la famille, vous allez le voir. Juste pour dire, tey ñu maye koo xam ne mineur la, l'islam daf ko daganal. Notre culture daf ko daganal, mais les dispositions légales et réglementaires en République du Sénégal daf ko daganal. Il faut que ñu koy wax. Donc les féministes qui disent le contraire, il faudrait que ñuy am honnêteté intellectuelle pour wax loolu nit ñi. Code de la famille dafa maye légalement que ñu mën a maye un mineur qui a même moins de 16. Dugg leen ci code de la famille, mun ngeen dugg seen portable et vous allez le voir.
D'accord.
Donc c'était juste pour préciser loolu également.
D'accord.
Mais sinon lépp li ngeen fi wax ay.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, merci beaucoup. Ñu jël ki topp ci moom, s'il vous plaît. 88 628 88 628 89 90. Ñu jël beneen téléspectateur bi. Salaamaaleykum, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu plateau bi, macha Allah.
Ñu ngi lay fay.
Waa, di indi woon yenn benn contribution rek à la situation.
Allez-y. D'accord.
Ma nekkoon di ko dund. Waaw, may vivre en polygame. Te nekk deuxième femme. Nekk intellectuel di liggéey.
Nga nekk intellectuel, nekk deuxième femme.
Waaw, macha Allah, di rejoindre yaa di wax ni ba mu mënoon am sax beneen troisième femme, plus de temps ma jël.
Macha Allah.
Kon da ngay rejoindre yaa Seyda wax.
Parce que tey jii, comme li mu wax rek, loo dundul doo ko mën a xam.
Mënoo ko xam.
Te vraiment arrangé nañu ñun jigéen ñi. Parce que temps bi mayatuñu ñu toppatoo suñu jëkkër yi. Temps bi mayatuñu ñu toppatoo suñu doom yi, ñu ngi ci liggéeyukaay yi, ñu ngi ci.
Li mu saf ko ko macca ko xam.
À 100 % daal, je rejoins Ya Seyda. En plus ñu éviter tamit di prononcer le mot pédophilie.
D'accord.
Parce que tey noonu l'islam yi dañ koy utiliser contre Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu éviter ko. Parce que dañ koy utiliser ci li xewoon démb. Kon en tant que jullit nañuy moytu loolu.
D'accord, dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, jërëjëf.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di rafetlu waxtaan bi, di wax ni loo xam mënoo ko dund, waaye macha Allah.
Merci. Kontaan nañu bu baax a baax.
Maa ngi koy dund, aw ma ci benn problème. Te dañuy wax rek, sëy moom, boo fekk see nit, nekkal nitu jàmm. Pas parce que tu es deuxième femme que da ngay perturber ménage. Donc boo ñëwee ak say intention, sëy tax la jóg, te sëy tamit diine tax nga sëy, parce que sëy dañ koy jàng.
Donc dafa nekk loo xamante ni mënoo ko def te jàngoo ko, te loo jàngul doo ko tari. Que ce soit nga nekk deuxième ou troisième wala nga nekk premier wala yow dong ak sa jëkkër, boo jàngul nu ñuy sëyee ci diine.
Wallaay ndeysaan.
On l'a perdu. Ayca, ñu ngi ciy jéggalu. Moom nee na elle est deuxième femme, elle est intellectuelle, mais day dëggal li yaa Seyda wax ne bu fekkee da ngay wujjee, da ngay gën a am temps, da ngay gën a mën a nekk ci sa bopp. 88 628 89 90. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Maa ngi direct Sen TV.
Waaw, yaa ngi ci en direct sur Sen TV. Allo.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen ndokkeel.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay.
Ma bëggoon a participer rek ci débat bi.
Dëgg la, ñu ngi lay déglu.
Di rafetlu ak waxtaan bi ni muy doxee.
Jërëjëf.
Ma bëggoon a maanaam joxe rek ay conseil ci lu jëm ci wàllu ndaw soosu, xaw ma Gabriel la xaw ma. Damay seetlu débat yi ma koy faral di suivre yëpp, saa suñu demee ci débat bu ñuy waxtaan rek, moom day personnaliser wax bi, waxtaan bi quoi.
D'accord.
Maanaam saa suñu waxee rek da koy jël moomale ko boppam, te loolu dafay xaw a metti ci débat. Maanaam waxtaan da ngay bàyyi li ñuy thème bi ñuy traité, da ngay bàyyi rek ñu wax ko. Loolu dafay am solo trop, mais boo ko jëlee personnalisé ko, def ko comme sa bopp rek, da ngay moo tax muy def yenn réaction yi, te loolu baaxul.
D'accord.
Beneen bi mooy dafa wax ne maanaam takk xale bu jigéen bu am 13 ans rek wala 10 ans, kooku pédophilie la. Loolu wax la boo xam ne dafa xaw a ñaaw, da ko war a rectifier, loolu baaxul.
Moom la ma wax de.
Je confirme.
D'accord, Aïcha, kooku dem na, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax sang bi. 88 628 89 90. Allo, bonsoir.
Bonsoir, salut.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, yaa ngi déglu débat bi?
Waaw, maa ngi koy waaw.
Aïcha, ñu bàyyi la nga wax ci sa xalaat.
Waaw, Père Mbaye Ngoné.
Fall.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay dellu ziar, Fall.
Yaa ngi ci jàmm.
Fooy wootee?
Louga, Louga.
Ah, Njàmbur, Njàmbur, waaw. Ana waa Njàmbur?
Waaw, li nga doon wax ci ñi lekk ci kaw lal rek laa doon intervenir tuuti.
Waaw.
Allo.
Allo.
Ma ne ñi nga doon wax ci ñiy lekk ci kaw lal laa doon intervenir tuuti.
Waaw, ñu ngi ciy déglu.
Waaw, loolu moom, loolu ñun yàgg nañoo dégg ci mag ñu koy tere.
Man de xëy na li ma amutum kat kat a tax.
Loolu moom yàgg nañ ko dégg, loolu baaxul moom.
Waaw.
Waaw, dégg naa ñuy wax ne ku ci feebar moom kenn mënu laa faj. Moog lekke càmmiñ.
Ah.
Waaw.
Lekkeb càmmoñ des na sax, am na yeneen yoo xam ne su ma ko waxoon ñu dal sama kaw léegi.
C'est que Sénégal, ñun Sénégal ñu ci bari dañoo xaw a complexe nag.
Ay tubaab nañ def seen bopp.
Waaw, loolu la ñuy jéem a xëcc nag. Ay li fi mag ñi bàyyi woon.
Baax na ah.
Waaw, loolu daal laa bëggoon a intervenir.
Des na yeneen yoo xam ne bis bu nekk ma gis jigéen def ko ci plateau bi sax, loo xam ne suñ ko xoolee rek wokkante daan ne ah waa lii moom lan la. Mbaa jàmm.
Dëgg la, dëgg la, moo tax bañ nekkee ak yow ba léegi dañuy maytu yu bëri. Wax na dëgg. Wax na dëgg. 88 628 89 90.
Kay dem leen rek.
Salaamaaleykum.
Ginnaaw ab dof laa ak yéen.
Bu ñu bàyyee noonu papa, bu ñu bàyyee.
Déedéet, doon yi ban noonu, dem leen rek ak seen demu bopp. Toog ci lal bi ngay sànjaayoo. Di fa teg aw ñam di.
Allo.
Di ko ci bis bu la ca biir jëlal kooku.
Waa, jël ko papa.
Allo.
Allo, waa Père Ngone.
Waaw, sëñ bi, fooy wootee?
Maa ngi wootee Sébikotane.
Ah, Sébi, waaw, Sébi, Sébi Ponti.
Non, Sébikotane bokkul ak Sébi Ponti.
Waaw, damay nuyuwaale waa Sébi Ponti. Mbay Fall sama Ah.
Sébikotane mooy dëkku yaa Seyda Absa.
Voilà, yaa Seyda, ñu ngi koy nuyu bu baax di rafetlu ay kàddoom.
Jërëjëf sëñ bi, yaa ngi teewlu wax ji.
Waaw, maa ngi koy teewlu. Dafa nga maa duggoon di wax ci affaire li ma doon rectifier ndaw si.
Waaw.
Maanaam dafay da ngay bàyyi xel jàngee dara, am na ñeneen ñu jàng leneen. Boo gëmee dara tam, am na ñeneen ñu gëm leneen. Dafa am loo xam dañ koo bind ci ay, dañ koo bind rek mu nekk ay loi. Waaye dafa am yeneen loo xam ne charia moo ko tëral. Te loolu réew mi ñu nekk di ko dund, maanaam nit ñi dañ koo gëm, te gëm-gëm dafa am solo. Maanaam mën nga wax ne loi bi condamné nangam.
Waaw.
Waaye nag bul jàpp ne maanaam ki ko def rek da ngaa war a dal ci kawam directement, parce que dafa am benn gëm-gëm bu tax mu def ko. Xam nga ki jël tabaskeem di ko rey, jëndee ko lu cher, dafa yaakaar ak pay gu ci suñu borom diggee moo tax mu di ko def. Loolu affaire gëm-gëm la, affaire pas-pas la.
Da koo gëm ak pas-pas.
Da koo gëm. Bu ko def comme da ngaa gëm leneen, maanaam del joxe sa xalaat rek, mais bul ci taxaw, bul ci foncé ci boo ci doxee benn doxin bi. Ku def nangam rek pédophile nga, loolu dafa xaw a di
Rëy na de, rëy na de.
Rëy na de.
D'accord, kontaan nañu.
Ñu ngi noonu ci
Nañu ci jàpp rek daal di wax ci thème polygamie bi, ça serait bien aussi.
Waaw, nañu vidé, waaw.
88 628.